Salaam, gëj naa def vidéo. Ci lu ngeen nekk? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ziar naa leen. C'est que dama bëggoon defal ki doon xaru sax vidéo, mais dama ko mujjee bàyyi parce que nawloowu ma ko. Waaw, moom deewagut ba tey. Loolu laay laaj, deewagut ba tey. Ayca, on passe à autre chose. Man dama yaakaar ne Juutal Faal moom dafa ñàkk jom. Juutal Faal nag amoo jom nag.
Naby Vision.
Jom moom amoo ko, juutal barki yonent bi. Yow lii mbaa sa jàmm la? Déglu leen ko moom ak ku ñàkk fayda kii nekk ci télé, xaw ma télé ngeen nekk, xaw ma rajo, xaw ma studio.
C'est grave. Mais tout de suite dama ko ne: mais Cheikh, xoolal, xool, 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 xoolal suma waa ji nu mu toogee, mais mi ngi balancé wu.
Et puis xoolal, mais xam nga gën a choqué, fauteuil bi, hauteur bi mu am par rapport à tous les autres, même par rapport au président de l'Assemblée nationale.
Dégg naa dégg naa fauteuil boobu mosul am foofu Assemblée nationale.
Ak Mais Ak hauteur bu toll noonu.
Fauteuil bi balancé wu. Mais c'est trop haut au-dessus de sa tête.
Non, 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 mais parce que
Pro nag, wax dëgg Yàlla nag, ma ne ku d'accord ak man ñu defaral pro benn njoowaan biir assemblée.
en président de la République du Sénégal qui ne sera jamais Mais c'est
Njoowaan biir assemblée, ku d'accord rek na wax wii ci commentaire yi te may pro ay cœur, parce que yéen dama foog ne amatoo leen argument bu ngeen wax. Yéen ay chaise buy balancé wu ak ay maanaam yéen, c'est quoi votre problème en fait? Lan moo ci seen yoon pro su suy balancé chaise am bu Pape Djibril Fall di wax? Quel est votre problème sur ça? Mais moom moom ay mbagam, moo moom chaise am, ma ne moo moom yaramam, bu ko neexee mu balancé ko nu mu ko neexee. Seen gat nekku si, seen gat nekku si. Yéen du ngeen dugg lu seen yoon nekk, ah, te ngeen lijjanti seen bopp. Awa Ngeer moom mu ngi si kaso ba, waxatut. Fi mu toll ni yéen ñaar yéen ak ubbi seen làmmañ yi di wax. Wax leen lu Awa Ngeer wax ba xam du ngeen dem. Seede Yàlla nag bi jarul nga koy seede. Wax leen rek lu Awa Ngeer wax ba xam yéen du ngeen dem. Yabaate ngeen lool sax. Yow Juutal Faal, yow ak kooku noonu toog ci sa wet. Mais jëm leen ngeen wuti ji lu ngeen liggéey, mbala ngeen wut argument bu ngeen teg, wala ngeen wut sax loo xam te ne nii mun na doxal réew mi. Comme que ngeen ne projet bi doxalul, yéen peut-être ngeen wut lu mën a doxal xanaa. Comme que projet bi moom doxagut ba tey, liy dox liy feeñ lépp dara doxut, ceeb bi ñu wàññeek lépp dara doxut, dara doxut daal, lekk gi yëpp dara doxut. Waa léegi xool leen luy doxal.
Naby Vision.
Moo gën ngeen di lijjanti chaise buy balancé wo ndigg bu toog. Lan mooy ci seen yoon? C'est quoi votre problème? Beneen bi mooy ki doon xaru, yow deewagoo ba tey. Wallaahi azim, su ma xamoon hôpital bi nga tëdd, dinaa ñëw fay pol kii nu mu tudd médecin bi, mu pikiir la nga gaañu, mu pikiir la nga gaañu. Dëgg la, dee kenn du ko yéene nit, waaye man dama la kaa yéene parce que xam nga lu tax dangaa bon, du nit ku baax. Li nga fi yàq Seydina Ousmane mi ngi fi ni tege. Vidéo baa ngi nii, déglu leen ko. Ngeen jéggal ma nag yéen patriotes yi ci baatu ñaaw yi ngeen di dégg, déglu leen ko.
Góor jigéen la, yan preuve nga si am? Laaj ko digganteem ak Ndiaga Seck.
Kama Ndiaga Seck?
Leeral xaritam benn bakkan.
Mais li ngay wax nii.
Mais ma man wuyu ma, man ragaluma fi ma ne.
Kama Ndiaga Seck?
Ndiaga Seck mooy xaritu Ousmane Sonko benn bakkan.
Léegi dama.
Ndiaga Seck mooy ki nga xam ne mooy nduruwaale Ousmane Sonko.
Nga ba sa tubay fees te gisoo kenn ku la ko fóota mbaa ku lay làpp.
Ko mérito hôtel benn étoile bi nañ ko yóbbu Kédougou ci travaux forcés, waaye balaa ñu ko yóbbu Kédougou nañ ko yóbbu tàpp ko ba mu leer na ne tàpp nañ ko ba mu normal, ba tàpp yëf yi normal, xam ne fonctionné tul, ñu koy door yóbbu, ndax buñ koy yóbboo sans tàpp ko danger la, ndax usul bu amul jigéen day dem ci góor, daa bëgg góor bëgg jigéen, nañ ko tàpp lii maa ko wax.
Avec ça nga bëgg ñu baal la. Man baaluma la, man duma la mës a baal ci àddina. Bul fàtte danga laal Baye Mbaye MC Caatu Mawlana Cheikh Ibrahim, laal président Ousmane Sonko. Pour yow noonu nga si doo am jàmm. Yow mi doon xaru, non, doo am jàmm ci àddina ba keroog ngay dee.
Da nga koy bëgg traité borom ñaari tur.
Te boo deewoon sax mooy gën a sedd. Wallaahi boo deewoon mooy gën a sedd. Yow luñ la génneel vidéo booy toxee nga dem di bëgg a xaru. Waaye yow nag buñ la génneloon, yow bu nit ñi yoroon sa lomotif, génnee sa lomotif tey ji foo jëm ci àddina? Ana looy wax waa koñ bi bu ñu génnee woon sa lomotif? Loo leen di wax waa koñ bi?
Naby Vision.
Ñi ngeen ki ngeen laal du laal, c'est pas laalable, il est intouchable. On le laal pas, on le laisse là-bas rek, on le romb. Mais si tu le touches, c'est Dieu qui va te toucher. Si tu touches Ousmane Sonko là, c'est Dieu qui va te toucher. On n'y peut rien. Wallaay, on n'y peut rien.
Wóor na Yàlla, xaru bi daa mooy de. Mënul ngaa jël comme que yow ci ay géej gi ngay liggéey ak yooyu, mënul ngaa jël jaasi rek gor sa bopp, nga laal fii mu dagg, mbaa nga kii paaka ci sa biir bi mu yegg fël ci biti. Comme xale yi dee nga doon wax Macky Sall ne leen xale yi nañu dee, xale bu dee yaa xam yaa perte, yow ki doon xaru yaa wax lii. Waa léegi bu ñu génnee sa photo tux cigarette, ah looy xaru jee? Waaye lu ma sa le motif nag bu génnoon, looy wax chef de quartier koñ ba? Loo koy wax? Lan nga koy wax? Jaaxal na ma. Nga ne danga doon xaru, xar bi daa mooy de xaru woo de, wallaay danga doon essayer. Mënoon ngaa jël xolal xaru bu gën a gaaw, xam mooy war xeme ngay togg def si eau de javel, yaa ngi dégg, def si malaajoo, boole ñaar yépp ne ko tungaañ naan mu dagg sa butit yi lay dagg ci saasi nga mu ne mëlëñ, kenn dutul la gis. Ñu def rib. Man maa ngi yàkkamti woon, préparé woon, téléchargé woon naa say photo yu bari di def, bëgg a def rib, bëgg a def rib, rib, rib ki doon xaru, rib tampi laa bëggoon def, rib tampi. Far nag ci rib bi mooy gis nga lii, dangay seet lii rek. Yow lu tax nga moyal sa rib bi? Dangay seet lii.
Naby Vision.
Moo ngaa dee na, wax dëgg Yàlla nag waroon woon toog ci réew mi. Moo ngaa dee de, ndax soxlawuñ la fii, wax dëgg Yàlla. Chaque jour boo amee problème woo patriote yi, dimbali leen ma te Yàlla tax. Te barki démoo Njaay nga doon wax ak Rabi Sarr, xale bi toj réew mi dem tooge ji Suisse. Moom nga doon kii, moom nga doon waxal barki démb, maanaam benn patriote du ma tere waxal ki may waxal. Xamoon nga ne lii dina la dal, yow xaroogoo sax dangay waaj. Wallaay gis nga boo deewul sa lomotif dina génn ci réew mi. Parole, sama parole, sa lomotif dina génn, demal rek.
Salaam salaam. Aïssatou Diop Fall, yow da nga am problème, yow da nga ñàkk ba pare di ñànki. Xam nga patron de presse yi nga xam ne dañoo ubbi seeni rajo, seeni télé, seeni site pour yàq gor, Yàlla jàppalewu leen ci. La ngeen daan am ñu leen di fay, sàcc alalu réew mi di leen ko jox, ngeen koy fayee salaire ak di ko lekk, askan wi toog ñi ko soxla. Mu lool moo amatut, bunt yi moo tëju, moo tax nga jëfur mel ni dëmm, waaye nga dal. Nga Ousmane Sonko talu la, lijjantiw la, yëgul ne yaa ngi Sénégal. Ndax ab dof kenn du ko déglu, te yow ab dof nga, doo journaliste, ndax déggoo faran, mënoo làkk français. Booy wax mel ni bëy, bëy bu ndaw. Yow olof bi ngay wax sax mënoo ko wax mu leer, waxuma làkku jàmbur wa nga àbbi. Yow duul kër nga, Aïssatou Diop Fall. Démb sosal nga Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko ne dañoo bëgg a tëj sa site. Ñooñ dañoo am sa jot, ñooñ li leen Sénégal dénk loolu la ñuy lijjanti, waaye taluñu la, xamuñu la, lijjantiwuñu la, seetaanuñ la. Ndax yow amaloo réew mi njëriñ, duul kër nga. Bañ nga ko ba sa moroomu duul kër rek ngay invité ci site bi ñuy fen.
Naby Vision.
Xam nga lu la metti? Bunt yi moo tëju, enveloppe yi doon ñëw, 4x4 yi doon gaare di la financé, ñoo ñëpp jël nañ leen ñuus ci kaso bi, mënatuñoo joxe. Ba tey ñu ngi tëdd ci alalu réew mi sàcc de jeexut, waaye fi ñu ko daan génne di indi moo tëju, ndax ñoom ñëpp dañoo bloqué seen compte yi. Loolu moo tëju, salaire fayatuñu salaire, moo tax nga mel ni dëmm bu jëfur yaag saw duulkat yooyu ngay invité kalaasu Omar Faye gi ak Alioune Sow bu wal fajire gémmañam gu katt ndeyam googu, duulkatu xaraam yi. Ngeen yoboo dal te dalal seenu gan fii, muus du fi naan ñeex. Ousmane Sonko amul sa jot, Pape Alé Niang amul sa jot, dañ ko dénk média bu toll ni RTS mu koy lijjanti, askan wi yëpp jël seen bët teg ci ni bàyyi télé yëpp ak site internet duulkat yi dem di seetaan RTS. Loolu la tal, waaye talut site boo xam ne dañ ko ubbi pour duul. Site bi ci boppam lañu war a tëj, Sénégal ne ci jàmm. Benn fan rek nga yuuxu pare, yow kenn déglu la ndax duulkat nga. Yow dangaa jël sa àdduna yëm ne da nga yàq gor. Yéen depuis 2016 yéen a ngi yàq Ousmane Sonko, di ko wax wax ju ñaaw, di ko def lu ñaaw. Xool leen 2016 ak 2025 bi lu fi ñaata avancement la fi Ousmane Sonko am.
Naby Vision.
Xool yéen ñi ngeen xam ne da ngeen a jëloon pour di ko yàq, ñaata dellu ginnaaw ngeen dellu ginnaaw. 2016 ba ko Macky Sall di dàq, Ak léegi 2025, xool leen Ousmane Sonko boobu, xool Ousmane Sonko bi. Moo tax ngeen war a gëm Yàlla, am jom, ragal Yàlla te ba duul yi. Di ko sosal muy dem, ngeen koy sosal muy avancé, ngeen koy sosal muy avancé. Ba tey di yeewoo ca pale ba. Ak rakkam de, moo ngi rakkam de yeewoo ca pale ba, ñu xuus saaga yi, xas yi, jaan yi màtt, dëgg yi jam, ñuy xuus rek, ñuy tëji waa këram ngeen di fecc, ñuy rey ay doomam ngeen di fecc. Ba tey mu tiim leen ca kaw, bu nee mane ñëpp taxaw déglu ko. Yéen nag bu ngeen nee dama ne, ñëpp duñ leen déglu, ndax xam nañ du ngeen wax dëgg, ay duul ngeen di wax. Bu ngeen gëmoon Yàlla da ngeen di noppalu, nangu ndogalu Yàlla. Waaye xam nga lu tax ngeen sonn? Da ngeen a nanguwul ndogalu Yàlla. Ousmane Sonko moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay. Moo tax du ngeen ko dabba ba ngeen di dee. Nga ne du nekk président, yow doo Yàlla, doo yónnent, sa gémmañ amul barke, ndax gémmañ gu dul wax dëgg di lekk riba du am barke, du ñaan lu Yàlla nangu. Te yow yàqkatu gor nga, moo tax doo wax lu Yàlla nangu. Élection passé yu député yi loo waxoon, sama média bi koo xam ne mën ngaa yàqal Ousmane Sonko ba du am majorité, ñëwal toog ngay invité say duulkat.
Naby Vision.
Xam naa Ousmane Sonko amul majorité. Boobu ngeen war a dal, dalal seenu gan, jël seen xol yi wàcc ko ci Yàllaa ko bëgg, nim def Yàllaa ko ni def, te Yàlla kum fal doo fat doo fanaan biti. Dal leen te dalal seenu gan. Bëgg bàyyi laay wax moom 2021 ca Adji Sarr ba tey mi ngi duul. Gémmañam goog mel ni autoroute à péage, doomu xaraam ji. Yow waroo woon tudd bëgg bàyyi, ndax ku bëgg bàyyi doo duul, doo wax lu dul dëgg, doo yàq gor. Montage bii ñu def ci réseaux sociaux yi ci Pape Alé Niang, nga jël ko teg ko di duul ak sa gémmañ gi mel ni àllab kaañ, di yàq gor, te nga ne yow dangaa bëgg bàyyi. Yow bëggoo bàyyi, ndax ku bëgg bàyyi du fen, du sos, du sàcc, du wor, du ànd ak ay duulkat. 2021 ba tey yaa ngi wax ci Ousmane Sonko te jëriñu la dara. 2021 ba tey yéen a ngi yàq ñi ànd ak Ousmane Sonko te ñooñ tey lañ gën a baax. Su ngeen gëman Yàlla da ngeen di noppalu te muñ te jàpp ci Yàlla te xam ne ñi fi nekk Yàllaa leen fi teg, mënalu leen leen dara. Ngeen am jom, góorgóorlu, dem liggéeyi. Ousmane Sonko ak Diomaye, président Diomaye, ñi leen fi teg bëgg nañ leen, ñu ngi liggéey, ñu ngi toog di leen xool. Li war ci Sénégal ñu ngi koy def, liñ man liñ mënul seen ñi ngeen àndala ñoo ko sàcc alalu réew mi.
Naby Vision.
Ñu ngi koy nangu di ko indiwaat. Loolu moo leen naqari. Toog leen ci ga, taal leen gaas, rëy ci seen tuun yooyu, doomu xaraam yi ngeen doon.